Waaw, boobu daal doon naa ko suivre nice, mais yeneen yi moom damay ñëw xool nii rek. Waaw, dama ko daan suivre, waaw. Waaw, boobu dama ko doon suivre carrément. Kii magu kii bi waaye Thierno Diallo bureau. Waaw.
Bureau Ndaw.
Affaire kii bandi yi mu doon, waaw, noonu la demee.
Bandi la.
Waaw, noonu la demee. Waaw, noonu la demee.
Bandi yi ngay supporté. Bandi yi ngay supporté.
Noonu la demee.
Bu ñu fa jógee, rakk ji, yaa ngi Kër Mbaye Fall.
Waaw, maa ngi Kër Mbaye Fall, waaw.
Question bi ma lay posé, Kër Mbaye Fall boobu, fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Fan moom mu gën a neex Sénégal? Medina Baye ah.
Medina Baye.
Waaw.
Waaw, ak Taalibe Baye.
Waaw, Medina Baye moo gën a neex Sénégal, waaw.
D'accord. Bu ñu fa jógee, question personnelle ci dama naan rakk ji, question bi Sénégal bokk ci, mais ak lu mu mën a doon, ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi, boo xam ne da ngay rêvé un jour teg fa sa tànk?
Amérique.
États-Unis d'Amérique.
Waaw.
Mais booy, yow yoroo jabu kaana?
Jabu kaana dama koy yor kenn.
Non, yow loolu noonu di affaire de kaana yooyu noonu lañ ko nawee dugg ci États-Unis.
Non, dama koy ñoddi sax, mais ñoddi bee jotagul rek. Mais buñ ko waree ñoddi, dañ koy ñoddi.
Mais daal, tôt ou tard, gëm nga ne un jour di nga dem teg sa tànk biir États-Unis?
Li Yàlla di maye su ko nanguwul, waaw, dinaa fa teg sama tànk de, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Voilà, donc on avance. Rakk ji, instant bi may wax ak yow, nga liggéey tekki def ci alal ju bari, lan nga ci njëkk a def?
Liggéey tekki, ah, xanaa dimbali jaamu Yàlla yi rek, ak samay mbokk ñoo si jiitu.
Ngay njëkk a def?
Waaw.
Dimbali jaamu Yàlla.
Waaw, jaamu Yàlla yi.
Instant bi nii boo amoon alal ju bari, loolu nga ci njëkk a def?
Waaw, kon kenn bëtu kenn du xonq sama kanam.
Nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko, lan nga ciy def?
Baat ci réew mi, waaw, xanaa njublang gi rek. Waaw, njublang gi réew mi, maanaam jamono ji moom njublang dafay kii.
Njublang gi dafa bari.
Waaw.
Naxante beeg.
Naxante beeg yooyu noonu.
Dóorante yeeg yooyu.
Waaw, noonu la demee.
Loolu daal mu nga fiy jëlee.
Waaw, loolu moom dinaa ko fi jëlee.
D'accord. Bu ñu fa jógee, rakk ji, dama naan Kër Mbaye Fall.
Waaw.
Gis nga fi ay mbër yoo xam ne war nañu mën a téye làmb?
Waaw, ñi dàq bëre ci làmb ji Kër Mbaye Fall lañ féete.
Mooy ñan?
Maanaam sens daa Yàlla moo leen wërsëgalul sens rek.
Comme kan ak kan?
Waaw, kenn sama doom day saamaan a ngi fi.
Saamaan.
Waaw, su ko Yàlla dimbalee dëgg-dëgg dana téye làmb, waaw, trop.
Mais Sam dafa mel ni benn combat la bëri ci arène.
Non, am na ñaari combat. Waaw, ñaari combat.
D'accord. Mais gëm nga ni mën na téye làmb?
Ii, bu baax man.
Yan qualité nga gis ci Sam?
Sa ndaanaan la, njool na, ñeme na entraînement, bëre bi bari na de, am na fit.
Am na fit.
Waaw, loolu mbër su ko boolee rek complété na.
Gëm nga ni mën na téye làmb?
Incha Allah de dana ko téye.
Ak kan?
Waaw, sama doom day Ibo Kër Mbaye Fall.
Ibo bu Kër Mbaye Fall.
Waaw, ndaanaan la, waaw.
Ibo aussi gëm nga ni mën na téye làmb?
Waaw, dana ko téye sax, incha Allah.
Foo ko teg?
Waaw, ci tegukaay bi rek, ci li muy liggéey rek. Bëre bi bari na, fit bi bari na, tamit mu ngi entraîné. Waaw, noonu la demee.
Xam naa daal jàpp nga ni mën na téye làmb.
Waaw, dana ko téye moom.
Rakk ji, yow sa wàll bopp, bi nga juddoo ba tey dina ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna? Jour boobu lan moo
Bi ma juddoo ba tey, jour bi ma gën a neex sama àdduna, boo xam ne dund naa ko mu neex ma trop, xanaa sama côté sëriñ lay doon de. Waaw, mooy jour bi ma jàkkaarloog sama sëriñ quoi, jour bi may jébbalu. Waaw, loolu moom marqué na ma trop.
Kontaan.
Waaw, kontaan naa, ndax man naa ba ma nekkee xale laa ko doon topp ba nekk mag, jébbalu ci moom, loolu tamit neex na ma trop. Cheikh Baye Mamoun Niass.
Cheikh Baye Mamoun.
Waaw.
D'accord. Mais bu ñu fa jógee, dama naan bi nga juddoo ba tey dina ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna, boo xam ne da nga dund lu metti?
Jour bu ma gën a Jour bu ma gën a metti sama àdduna, waaw, xam nga rek, jour bu ma gën a metti sama àdduna moom, li ma gën a marqué mooy ñàkk papa quoi.
Sa xol bi la gën a metti ci àdduna.
Waaw, nelaw na, waaw, jour boobu poussé na ma trop. Waaw, jour boobu moom, waaw, loolu moom metti na ma trop ci kanam Yàlla. Waaye si laa, waaw, noonu la demee.
D'accord. Bu ñu fa jógee, rakk ji, yow sa wàllu bopp, mbër yi nekk ca kaw, mbër yi nekk ci sommet, mbër yi téye làmb, kan nga ci rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre?
Waaw. Mbër yi téye làmb ji, mais bëgg naa tee bëre ak ñoom ñëpp ah. Waaw, bëgg naa bëre ak Balla Gaye.
Balla Gaye 2.
Waaw.
Sànq dama la laaj làmb ji kan moo fi dàq bëre, nga ne ma Balla Gaye.
Waaw.
Léegi yow da ngay rêvé bëre Balla Gaye?
Waaw, ndax bërekat la.
Da ngay rêvé màgg ba tolloog moom ba taxaw jàkkaarloog.
Waaw, suñ bëree day neex ma ak moom.
Da ngay rêvé un jour nga porté ko attention Siteu à gauche.
Waaw, amiin yaa rabbi.
Balla Gaye 2 à droite.
Waaw, amiin yaa rabbi.
Dina génn seen diggante. Da ngay rêvé loolu.
Waaw, maa ngi koy rêvé bu baax.
Balla Gaye jël na ko, Siteu taru na ko.
Maa ngi koy rêvé bu baax sax.
Mais Li ko yóbbu xam nga ko.
Te gëm naa ko. Liggéey.
Yaa ngi
Waaw, maa ngi liggéey moom, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi liggéey nga la yóbbu ci niveau boobu.
Waaw, maa ngi koy liggéey de, maa ngi topp ci tànk yi.
Gëm nga ne tôt ou tard dafa
Incha Allah danaa fa teg sama tànk.
Rakk ji, lan mooy sa mébét ci làmb?
Mébét, ah, xanaa def ci li ma ci war a def rek ba dégg li gars yi di dégg, roi des arènes.
Roi des arènes.
Waaw, bëgg naa ko trop.
Loolu moom ngay rêvé.
Waaw.
Bëree ba nekk roi des arènes.
Waaw, bëgg naa.
Mbaye Fall.
Waaw, incha Allah.
Loolu ngay rêvé.
Waaw.
Damay faral di wax naan séeréer ngeen benn Mais xam naa du yem ci tey.
Waaw, noonu la demee.
Li ma la dugal ci question boobu fii laa koy yemale, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi sant tamit waa Kër Mbaye Fall gépp. Waaw, di sant sama mafia, chaque jour moo ko mafia G bi, ndax mën naa ne chaque jour ñooy toog.
Aha.
Waaw, tey jii maanaam dañuy andi 10 dërëm, kii andi juróom, teg ataaya, xam nga. Mais loolu daf may tuuse quoi. Sama làmb yi tey jii nii ku si ne da nga ciy génnee sa alalu bopp di ci def. Ak seen maa ngi leen siyaar bu wér, mafia G bi ah. Waaw, di jiital président bi Kéba Dabo, maa ngi koy siyaar. Waaw, ay Bala san sama papa, ay Pap, ay Amet ah, Wisé ngi nii, ay Aliou. Waaw, di siyaar Aada, maa ngi koy siyaar wér, di ko ñaan Yàlla fëgg bopp bi quoi, Yàlla may ko tan bu baax. Di bëggee tamit waa gaale bi bu baax, di gërëm jeeg ji fi nekk jëpp, siyaar grand frère yi, ay ñoom Mamba, xam nga, maa ngi leen siyaar bu wér.
Aha.
Siyaar sama yaay bopp Fatou Fallou, maa ngi koy bëggee bu baax. Di bëggee mafia G bu ndaw bi mooy ñi ah.
Aha.
Waaw, ay Lamine Baye Fall ah, waaw, ay Magaya, ay Babs, ay Saliou, maa ngi leen siyaar bu wér.
Jaajëf booy. Ndeysaan. Jaajëf.
Waaw, gars yi maa ngi leen di bëggee bu baax sax, wax dëgg Yàlla. Yow tamit ñu ngi lay jaajëfal ah.
Rafet na.
Waaw, ndax dérangement bi xam nga rek mooy loolu noonu, da ñun tolluñu noonu. Wax dëgg Yàlla déggante nañ, xam nga nga proposé ma ko, mooy loolu. Ñu ngi la siy jaajëfal bu baax, di leen ñaanal Yàlla mu dem ba nekk ay télé télé ci barke Yonent bi.
Jaajëf. Amiin. Mais gars yi ñan ngeen di woo? Parce que soutien bi dafa manqué. Te ngaa woo booy te ngaa woo gars yi pour ñu ñëw jàpp ci combat
Waaw. Waaw, mën naa ne Kër Mbaye Fall li ma la wax rek loolu lañ manqué quoi, ku ñu teg loxo. Mais ñu ngi woo képp koo xam ne nii tey jii nii Yàlla def na sa dara ca poche quoi. Waaw, ñu ngi lay woo pour nga teg ñu la, waaw, pour nga ñëw jàppale ñu.
bi, nga ñëw jàppale
Waaw, di woo monsieur le maire yi, xam nga, gars yëpp ñu ngi leen di woo.
ñëpp, ngeen ñëw jàpp ci, jàppale jeune su Kër Mbaye Fall.
Waaw, ñu ngi leen di woo. Waaw, jàpp ci. Waaw, jàppale mbëru Kër Mbaye Fall yëpp, ndax mbëru Kër Mbaye Fall dafa métti quoi.
Aha.
Comme li ma la wax rek, day am combat sa lépp yaa koy dox yow mbër mi.
Aha.
Billaay te xam nga loolu neexul.
Booy wax nañ ma ko.
Voilà, de soo demee yeneen gox yi tey jii nii mbër mi.
Mais am na booy commencé découragé ci loolu, commencé découragé, commencé bàyyi.
Waaw, waaw, noonu la demee, ndax tey jii nii, waaw, mën naa ne tey jii nii man sama gars yi suñu ma tegul woon loxo nii sama combat bi du ma ko bëree ji sax, ndax lépp mënu ma koo dox. Billaay, mais gars yi may teg loxo bu baax a baax.
Gars yi ci jàpp, dox ci business ba mu sotti.
Waaw, di sant, waaw, maa ngi siy sant Omar bu baax nag, Omar maa ngi ko siy sant bu baax, jàpp na ci bu baax a baax.
Jaajëf, rafet na. Parole de Cissé G. Sama gis ngeen ne sama gars yi affaire bi rek la koy demee saa su ne. Tey ñoo ngi woon fii ci Kër Mbaye Fall. Plus précisément ñoo ngi woon tool Diaz, ñu woon seet si Siteu, pensionnaire de l'écurie Diamaguène bu Kër Mbaye Fall. Moom ñu ñëwoon seet si ko ñu waxtaan li leen wax sama gars yi. Xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Parce que c'est un garçon pétri de talent, maanaam xale la nekk ba pare mu ngi def ci yoonam. Nee na bëri nag ñu ngi ñëw dal seen kaw, nee na leen day jël bàcc, moom moo ko wax de, nee na day jël bàcc, kon waajal leen bu baax, waajal ñu ñëw dal seen kaw. Di wax gars yi, sama gars yi, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Kon xamee leen ko, ràññee leen.